Ɓe waali ton.
Incroyable. Mbokk yi, ko seen noonu.
Maa lay ziar bu baax. Tey jii tàkk bi dafa métti quoi, dafa métti trop. Mais fii li mu fi am dafa bëri. Te tey jii marché war nañ ko gën a mën a aménager ba sapeur bu ñëwee day mën a am accès fépp. Parce que marché Sandaga, ñun fii lañ dëkk, ñun fii lañ sancee, ñun ay lébu lañ. Tey jii maanaam benn fee bu amee, ñun ñooy yeewu fii, ñu fi luwee, ñu fi dëkk, ñu fi wàlliyaan instant ñu ngi nelaw seen kër. Tey jii lu fi am, ñun ñooy njëkk a yeewu, ñun ñooy xibbi suñu bopp. Te suba dañoo war a liggéey. Man maa ngi nii ministère de l'environnement laa nekk, te dama war a dem xëy suba, mais da nga koy bàyyi parce que la moo tax coloré bi ngay seet ak ñu fi nekk ak jaaykat yi, loolu moo tax. Ma amaatee beneen question. Man dama préparé bay waaj a tëdd, dégg saa yi ndeysaan gardien bi nekk suñu kii bi fëgg ma, ma yeew, mu ne ma fii mooy tàkk. Après ci laa jug fay compteur bi. Léegi alentour ñu fi nekk, ñi ma xam fii marché bi, yëkkati sama téléphone wala maa ngi taal sama live, parce que li tax ma taal sama live mooy man si marché laa dëkk. Amaana tey jii moyen de communication bi léegi nii, moyen de communication bi sama live rek laa mën a taal pour nit yi mën ko gis, pour mën a woo seen mbokk yi pour ñu ñëw. Te ñi tamit ay étranger lañ de, mais tamit suñu mbokk la, parce que lii kenn ñaanu ko Yàlla. Boo xoolee fee 23 juin, tàkk-tàkk bi fi amoon hôtel député, sapeur dafa am jafe-jafe pour mun fi dugg. Mor Talla Fall, boo xoolee fee bi ba mu fi amee, sapeur dafa am jafe-jafe pour mun fi dugg. Te tey jii sapeur ñëw na de, mais xam la moo tax mu mun a am accès lii nii yëpp, parce que avenue Jean Jaurès bi moo tax. Tey jii moo tax ma ne lii ñun dañu mën a jàppale, dafa ay pompe à eau yoo xamante ne nii si biir marché bi, ba yenn tàkk-tàkk yi bu amee dinañ ko mën a brancher seen i tuyau pour mun a am accès si yenn zone.
Mu nekk lu doy waar loo xamante ni tey fii bu ñu doon xayma ni gars yi ñu fi war a ñàkk war na bari.
Ay milliards et des centaines, ay milliards moo fi lakk, parce que xam nga loolu moo tax, parce que nit ki day jël ay produits, ay t-shirt, am ay commande, nit bu commandé jógee dëkk ak dëkk, parce que fii boo xoolee étranger bu ñëw fii nii, tubaab bu ñëw fii ngay fii lañ lay indi. Te tey jii am na ñoo xam ne ay dañoo yor fan, ñii ay courtier lañ.